Ñii nañ leen xam ne Sénégal dongal leen tax a ñor lu rey mbuum dee ca te dee nañ ca bu yàgg yàgg yàgg.
Waaye am na solo saa.
Joxal hélas.
Am na solo, merci beaucoup imam. La sortie de Ousmane Sonko tey ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel sampab garab ci réew mi, ñu gis ne nag garab moom manqué na fi ci, moo tax qualité air bi bu ñu bëgg a am sax amaguñu ko. Moo tax ñu initier journée bi nga xam ne amal nañu ko tey. Suba Bassirou Diomaye Faye war a dem Touba, mu am fe nag un discours boo xamante ni ñëw na ci ab dossier wala ay dossiers yoo xamante ni ñoom actuellement ñu ngi ko téye, te dinañ dem ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg, mooy teg lépp ci yoon, war nag wax ak Sénégalais yi, wax leen lii lañ fi fekk. Ndax ñu bari ñu ngi jooyantal situation
Ndoumbé Saliou Diop mi ngi lay nuyu.
Merci.
Yu ñu mel.
Saliou Diop, maa ngi lay fay.
Ñu bari ñu ngi jooyal actuellement.
Mais Zeyna, dafa am lu am solo.
Waaw.
Nit ñi nañ koy fàttaliku di dellu seen gannaaw. Le DG de la RTS, Pape Alé Niang, dafa bind wax bi mu bindee yónnee. Te la mu bind loo am solo la. Te waxul nag ci tâtonnement, parce que Pape Alé, ku yaakaar ni la muy wax dana juunoog wala mu génne xalaatu boppam bu dëppoowul ak xalaatu président Diomaye wala xalaatu le premier ministre Ousmane, nax nga sa bopp. Xam nga keroog bi Diomaye, président Diomaye di jàkkaarloo ak presse bi, encouragé na Pape Alé. Dafa ñëw taxaw ne ko Pape, booba nit ñaa ngi coow Pape Alé, Pape Alé, Pape Alé, syndicaliste yi taxaw di yuux. Mais président Diomaye bi mu ñëwee dafa ñëw ba ci wetam ne ko yaa ngi doxal, doxalal bu baax a baax, c'est bien. Loolu la ko Diomaye wax.
Surtout.
Kon ku dem di liggéey, ñu jox la benn liggéey ba ki la dénk liggéey bi di sa kilifa am occasion taxaw ak yow ne la jërëjëf, kooku wane na yaa ngi doxal. Beneen bi ci des, Twitter bi mu def. Loolu indi na polémique, coow lu bëri ci semaine boobu. Xawma dañu bëgg débat yu Del yu inutile yooyu ñu koy teg ci plateau yeeg yooyu.
Inutile. Te li mu wax dafa leer.
Te Pape li mu wax dafa dëppoog li nga xamante ni mooy li nekk, parce que boo seetee sëñ Thioune, Sénégalais yi fi ñu toll dañu yàkkamti li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko wax tey. Loolu ñu feeñal ko. Te mooy lan? Ñoom ñëw nañ fekk nañ ñu yàq réew mi, yàq gu jéggi dayo. Man duma leen wax nan la ñuy doxale, mais man li ma njëkkoon a xalaat. Xam nga mënuñu woon a tëb ne dañuy bloquer président Macky Sall, mais Macky Sall dañ ko war a indi mandat d'arrêt, lañ ko war a defal. Indi ko parce que li yàqu, xam nga am na ku naan sax naan bu ngeen di waxati Macky Sall di leen tudd président de, mais président la, d'accord, mais li yàqu ci réew mi loxo mënu ci dañ. Mënoo régler dara ci réew mi, loxo mënu ci dañ. Yéen a ngi wax ay Abdoulaye Sylla ak ay keneen ak keneen, ma réew mi ni mu yàqoo, ku ci dindi Macky Sall dootoo jàppati personne. Macky Sall mooy ki nga xamante ni moom lañ war a njëkk a kale balaa daraa xew. Ah oui, parce que moo jiite mbir mi.
Dafa am ay dossiers yu ko incriminé.
Mani, Milliard daal.
Parce que le dossier Gueye
Milliard, un milliard. Ab directeur wala ab ministre bu mu mënti doon, mënu koo rawale ci 50 wala 100 te président de la République yëgu ko. Amul.
Lu wér.
Million conseil municipal, kii liggéey ci mairie bi mënu ko rawale te maire yëgu ko wala nekkul complice maire. Loolu nañ ko ba nañ ci bàyyi xel. Kon li Pape bind loolu fekk na jiitu na ci waxtaan na ci kilifa yi ba tey. Mooy ni fii ñu toll nii, li président Ousmane Sonko wax dëggal na li Pape wax. Ba pare wane na ni fii ak semaine wala 2 semaines, li ñu soxla woon ak li Pape wax danañ ko teg ci table bi, won ko askan wi. Loolu doo nga ñu intéressé. Leneen la ca des nag, ay ña ngay balee Rëbës ak ña ngi koy defaraat ak ñu ngi pentiraat. Peinture amu fa, xam nga lu fa am? Paquetage yee ñu wàññi leen. Ñoom ñi jël alalu réew mi ñu dugal leen fa, paqueté leen.
Mooy xale yi jël ginaar ak yooyu, ñu bàyyi leen ñu ñibbi.
Mais loolu yoon ba ñuy taxaw naan ña ngay tabaxaat ak ña ngay pentiraat.
Te ñi jël ñi def ay
Ku ñuy peintural? Ku sàcc ay milliards. Yow nga sàcc 1 milliard 500 millions, ñu mettre la dans des bonnes conditions ci biir kaso bi.
Nga mel ni
Boole laa ñeenti nit ci biir néeg. Ah, booy recevoir, booy ñëw di recevoir ay ñoom cuun, ñu ubbi. Mais loolu fan la tegu? Ñu tegal la benn bureau boo xamante ni c'est climatisé, nga recevoir fa cuun, wax kook say soxlaak yépp, say documents ya nga war, moo xam maire nga wala loo mënti doon, looy signé dañ lay indil, nga dem toog ak sa kii, ñu signé normal, delluwaat sa néeg. Ngay dem bay feete tabaski ci biir kaso bi te nga sàcc xaalisu askan wi. Mais cuun, loolu fan la tegu?
Wallaay.
Loolu nan la tudd? Te ki sàcc ganaar ba ngi ci biir kaso ba.
Ñu paquetage.
Ñu paquetage ko. Ki sàcc ganaar wala ki sàcc pomme wala orange wala ñu jiiñ ko ko sax te sàcc ko par heure lañ ko ko jiiñee. Atteeguñ ko, ñu dugal ko foofu, bàyyi ko fa.
Ñuy wax ñu naan ay ña ngay defaraat kaso ba ak ña ngi koy peinturaat.
Ñoom jaruñoo defar sax.
Peinturuñu dara, defaruñu dara. Xam nga lu fi xew? Dossier yi dana génn benn par benn. Ñi fi njublang wala
Est-ce que dinañ xaarandi ay arrestation ci semaine yi di ñëw?
Arrestation.
Waaw.
Romb nañ arrestation.
Am nañu commencé tàmbali di daw de.
Non, romb na arrestation. Am na loo xamante ni kenn du ko wax. Dugg nañ fépp. Li Ousmane Sonko wax, premier ministre. Dossier ak document yi yëpp mu ngi ci table am. Lam ca doon liggéey, liggéey na ko ci 3 mois yi. Pare na li ñuy redresser suñu économie, pare na. Ñi luubal alalu réew mi te ñu war leen a teg ci yoon. Waxuma convocation, waaye léegi nga dégg ci dara, incha Allah. Yàggatul, comme ni ko président wax, comme ni ko premier ministre waxee.
Merci beaucoup, Imam Khalifa. Mu mel ni Pape, gis nañ tweet bi nga xam ni Pape Alé Niang yëkkati woon na ko, wax ne nag l'unique solution, c'est de dire la vérité aux Sénégalais, ndax juste 3 mois de pouvoir, choses yi nga xam ne moo waroon nekk nag priorité dafa dem ba nekk li nga xam ne moo di primaire. Mu nekkoon nag ab tweet boo xamante ni ça a été longuement discuté, mu juloon polémique. Ñu bari jàpp ni sax Pape Alé Niang day contredire wala sax day def un message boo xamante ni daf ko jël ci penc mi te waroon na ko waxtaanee ak ñoom. Mu mel ni tey jii ni kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, dëggal na kàddu Pape Alé Niang et son discours d'aujourd'hui. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi daal mooy, imam, Sénégal dafa am ay mag, ay kilifa yu baax yu fi nekkoon bi élection yi di jub si, ñoo xam ni Yàlla daanaka mën naa wax ni sax du delloo seen ñaan.
Sax.
Waaye ku musaana dem seeti leen, li ñu lay wax mooy réew mi bu gënee ci yow, gën ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla teg sa loxo.
Dëgg la.
Yàlla wane na ni réew mii di Sénégal actuellement nii, loxo yi gën mu teg ko ci mooy loxo yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ceeg le premier ministre Ousmane Sonko. Keroog dafa am bi ma fi mujj, dafa am benn exposé bu ma def. Ma wax ni dafa am PNUD benn classement bu ñu def. Lu tax le président Ousmane Sonko wax ni réew, maanaam ñoom état bi ñu fekk Sénégal.
État de ruine de.
Weesu na ruine sax, xaw ma ban baat la ñu mën a utiliser. Totalement à genoux, ñoom réew moom lañ fekk. Heureusement bi rapport PNUD bi di wàcc, ñoom ñi fi nekkoon ñi ngi fi woon ci réew mi. Ñu classé leen ci 169e pays sur 193 pays.
C'est avant
Te en 2012 ñu ngi si woon ci 154e pays. Nga am benn retard presque bu 15 15 15. Ba beneen bi mooy ay dëkk yoo xam ay Togo sax, ay Mauritanie sax, ñoom ñoo la raw.
Loolu kay 30 Parce que 54e pays yi gën a 54e ay 2011 bi Macky Sall di dem
ci rapport boobu. 154e. ci classement bi ci 169e pays.
Bari na de.
Ci classement ci 600. Te rapport boobu li muy wane lenn rek la, mooy sur l'indice de développement humain. Comprendre nga? Maanaam ba xam njàng mi jaar na yoon, ba xam nit a ngi am soxla làmb fo poosam faj ko.
Nit ñaa ngi feebar
ba xam nit ñi ñi ngi feebar di faju. Yow ñu ni la dara doxul sa réew. Loolu rapport bi di wane. Waaw, loolu lay wane. Li président Ousmane Sonko wax, loolu la rapport bi dëggal.
Ah oui.
Ñi fi nekkoon muy président Macky Sall ak ñi mu àndal dañu fi def 12 ans de pouvoir. 12 at.
20 ans.
La ñu fi nekk 12 at.
Plus Wade.
12 ans de pouvoir. Non, non, dama ni président Macky Sall laa wax, ci moom lay ñëw. Dama ni moom ci boppam dañu koo jox réew mi mu nekk fi 12 ans, 12 at. Ñu jox ko ci gafaam lu ñuy tuddee budget cumulé, boo ko boolee 51 000 milliards.
Loolu bari na ci 12 ans yi.
Ni ko mbir yaa ngi noonu doxalal. Mu ñëw fekk réew mi ci wàllu chômage ci 10.2. Président Macky Sall yóbbu ko ci 20.4, maanaam mu doubler chômage bi.
Ko double.
Waaw, mu doubler chômage bi. Président Macky Sall ñëw fekk fi président Abdoulaye Wade bàyyil ko fi bor bu 2 471 milliards. Mu yóbbu ko ci 15 000 milliards.
Ah oui, ah oui, ah oui, c'est vrai, c'est vrai.
15 000 milliards.
fois de plus.
Yor réew mi 12 ans, 12 at, zéro industrialisation. 12 at, zéro industrialisation.
Voilà.
Bu ñu waxee ñoom ñu toog ci plateau yi daan ni Sénégal am nañu taux de croissance bu baax.
Benn zéro.
Industrialisation.
Amul, zéro ci 12 at, zéro industrialisation.
Usine bi ñu tijji Kaolack, kii bi ñu doon pour tabaat, dañ ko naroon jaay feeraay.
Dëgg la de.
Pour dolli la lool, feeraay la ko Macky naroon a jaay. Loolu laa lay dëggalal rek.
Ñoom dañ lay wax problème mu taux de croissance. Bu ñu toogee ci plateau yi, nii loolu mooy wane ni réew mee ngi dox. Cette croissance, ça profite à qui?
Ñoom.
Ñi am entreprise yooyu nga xam ni moo généré croissance yooyu, newuñu doomi réew mi.
Extraverti.
Man su ma dëkkee Thiès, ñëw di liggéey Dakar, su ma amee bénéfice, Thiès laa koy yóbbu.
Waaw waay.
Waaw.
Jërëjëf.
Dëgg la de.
Foofu moo baax fi nga laal.
Ana kan ci Sénégalais yi mooy feebar, mën a dem hôpital, ñu bindal ko ordonnance ci saa si, mu mën koo jënd?
Bëreetul.
Sur 10, deux nga ciy wax. Man maa gis maire bu génn, maire bu xaw a màgget ndeysaan, yor benn suukaru jabat, ni ma doom doo ma dimbali rek, sama suukar bi moo jeex, ma bëgg koo jënd, taw ma lu ma ko jëndee. Ngay dem ci ay poste de santé Grand Thiès, à Thiès, nga dem fa di def reportage, ñi nekk ci poste de santé bi ni la: "Pape Thioune, dama bëgg nga waxal ñu, ñu dimbali ñu ci gant parce que amuñu gant."
Ah, c'est vrai.
Seen pharmacie ba à l'époque, xaw ma ba xam defar nañ ko léegi. Buy taw dafay senn. Loolu moo taxoon ñu dem def fa reportage. Xale yu bari ci réew mi dem ba ñàkk yaakaar ci seen réew, ñàkk yaakaar ci ñi leen jiite, ndax Serigne Fall dafa waxoon ni kilifa gu nekk war ngaa moytu sa njaboot, bu ñu amee soxla seen xel jël la. Kenn amatul yaakaar ci ñi leen jiite.
Te ñaata homme politique ñoo nekk biir Thiès?
Koo ci gis mi ngi dawal oto bu 75 milliards.
Wallaahi.
Mille millions, 75 millions. Nga xam ni benn oto bu ministre daan dawal fii ci Sénégal jënd na juróomi oto bu ministre bu France di dawal.
Wallaay wallaay.
Week-end à Dubaï.
Décret 2014 697, imam. Le 30 mai 2014, président Macky Sall xaatim benn décret. Xam nga pour lan la? Képp kuy ambassadeur, sa jabar dinañ ko fay chaque mois 500 000.
500 000, 500 000 waay. Ñu daje di ko feete.
Ci jamono jooju ngay gis ku jàng, am licence, am maîtrise, am nekk docteur, di dawal Jakarta parce que amul liggéey. Nga jël 500 000 ni bépp ambassadeur bu fi sa jabar nekk dañ ko koy jox. Au nom de quoi? Pendant ce temps yow sa réew, nit ñi ñi ngi sonn lool ba egg si jaaxle. Am 6000 abris provisoires. Njàng mi doxul.
Dara.
Ngay dem ci ay dëkk, ñun la dañoo manqué ay spécialiste ci mbir mi, nit ñi di fa ñàkk seen bakkan. Accident yi bari.
Mais sunu diplomatie bi nag Sunu diplomatie bi à terre.
Lu bare bari. Lépp, non, lépp nekk à terre.
Waaw, sunu diplomatie bi surtout, scandale yaa ngi wadd jamono ji. Baal ma, doguma la.
Réew moo xam ni lépp lu ñuy dundee dañ koy importer. Li Sénégal di importer, bi ñu ko xaymaa, toll na ci 1070 milliards. Te Yàlla wàccoo na ak ñun.
Wallaay.
Réew moo xam ne ñetti fleuve ñu ngi la traversé. Trois fleuves. Réew moo xam ne am nga naaj bu doy, am jeunesse bu disponible, ndaw bu am disponibilité. Loolu lépp ñu am ko ci réew mi. Tey ngay jéggaani li nga xam ne moom ngay dundee. Bu ñu la waxee Sénégal plus de li ñuy jéggaane ci ceeb bi ñuy dundee, te en 2017 ñoom waxuñu fi woon autosuffisance en riz. Kan moo nekkoon à l'époque le ministre de l'agriculture? C'était pas Abdoulaye Seck. Bi ni ñu fiy jógee amuñu autosuffisance boobu.
Duñ ko mës a am ak ñoom.
Ñuy def ay rapport ci wàllu Covid bi, plus de 1000 milliards. Ku ci nekk cotisé joxe ci sa xaalis. Yow amoo ngor, amoo dara lu looy jomm. Lu dul di xalaat di comp ci xaalis boobu.
Ci ñu tëj ci kër yi.
Xaalis boo xam ne mi ngi jëm ci Covid boo xam ne ñàkk nañ ci ku toll ni Pape Diouf, le président de l'Olympique de Marseille.
Wallaay, ñoom Kalajo.
Ñu bari ñàkk ci seen bakkan.
Ki moom xel comme bâche ñu mel ñoom.
Ñu baree bare bari.
Wallaay wallaay.
Yow ñu jox la xaalis bu ni toll, ngeen am ñàkk, maanaam indécence gu toll ni jël ci xaalis boobu, maanaam sàcc ci xaalis bi, def ci lu leen neex. Ba rapport di génn, ñu ne xaalis bi am na ay njuuj njaaj bu ci am. Réew moomu la fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekk.
Waaw.
Réew moomu la fi le premier ministre Ousmane Sonko fekk. Dafa am un très grand économiste bu wax ni réew pour mu jekk jëm ca kanam, nekk un pays développé, il faut 100 ans. Mu ngi nag ñaari exception rek moo ci am, mooy Corée du Sud ak Israël. Ma ne ko kon de bu dee Sénégal, waxal 200 ans, ndax li fi ñii liñ fi fekk. Maintenant gis nga imperfection yooyu. Moo tax j'ai beaucoup aimé.
Ñaanal ñu bokk ci exception yi bokk.
Non, am na, non, man gis nga yaay maam. Dama am yaakaar ci ni dinañ ci bokk.
Incha Allah.
Incha Allah.
Il faut être patient rek.
Amiin.
La sax.
Am naa, non.
Yàggatul sax.
Benn.
Yàggatul.
Bu gis nga ndaw ñi nga xam ne ñi ngi génn di dem. Bu ñu demati, nañu toog ñu ànd ak patience.
Foofu moo baax.
Jarul yàkkamti. Bu leen yàkkamti gars yi. Lu affaire yi métti métti, na ngeen muñ, ngeen toog. Parce que ñi fi nekk dafa am situation bu ñu fekk boo xam ni, xam naa ni bu ñu bis bu ñu génnee wax, Lépp dina leer.
Man de wax gi xal yàqamti naa ko torop.
Ñëpp ko yàkkamti.
Waaw, xam naa ne tey moom am nañu.
Te dinañ wax nag, incha Allah. Mais nañu xam ni daal, gis nga président Ousmane Sonko li mu wax, man leen rek laay wax, na nit ñi am fulla, ñu bàyyi leen ñu doxal te ñu ñaanal leen seen ànd bi. Kenn bañ cee dugg. Ñu nekk benn pour l'intérêt de ce pays là.
Évidemment.
Incha Allah.
Parce que dëkk bi dafa doy waar quoi.
Am na solo.
Waaw, lu bari doxal te ñun nag ay ndaw lañu yoo xam ni bëgg nañu bu mbir yi di dox mu fekk ñu fi.
Te ñuy sagoo suñu réew.
Waaw, absolument.
Bu ñu tukkee yàqamtee ñibbisi.
Mi ngi noonu quoi. Très bien, mi ngi noonu, waaw.
Cuun, dinaa dalal sa xel.
Njëkkati ma sa téléphone bi, tegal ma ko nii, waaw kay.
Dinaa dalal sa xel. Amul fa la amul werante ni. Waxuma 53 ou 54 %, parce que loolu moom ak sàcc la. Yi ñu jox jëm jomaay dinañ ko nangu parce que loolu la Conseil constitutionnel validé. Mais li ma la mën a waatal ci Yàlla ne la askan wi fii ñu toll nii, damay gis, entre parenthèses, damay gis benn waaye temps yi la xawma acti la bokk xawma ci transporteur yi. Ku ñàkk fayda, ñàkk xorom.
Waa Njaay.
Kan la si?
Nu mu tudd?
Kii xuma.
Njaay gi rek moom du xuma.
Jibril, Jibril.
Njaay la tudd, Njaay la sa njaay gi rek moom ci métti sant wi. Moom njaay gi ma ci métti moom parce que yow amoo looy def lu dul xaw ma jël sa drapeau, xaw ma toog sa bureau parce que clim mu ngi lay upp, nga commencé Malick Ndiaye gauche, Malick Ndiaye droite, yaa ngi doon xas diw, accident yaa ngi gën a bëri. Mais dinaa la xamal ne la pour nga jubbanti mbir mii, transport bi boo nga pare. Xam nga lu mu koy menacé noonu? Te maa ngi ñaan le ministre Malick Ndiaye, xam naa ko sax, jarul ma koy ñaan. Xam naa ko ci fulla, xam naa ko ci ñàkk a ragal, xam naa ko ci bañ am jom gu mat sëkk. Xam nga lu mu koy menacé? Xam na ne màggal gee ngi ñëw, gàmm gaa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw. Te bu ñu dellu in taudu naut, bu ñu delluwaatee fii laa koy waxee. Wallahi xoolal Papa Ndiaye, nu mu tudd, Jibi Ndiaye. Jibi Ndiaye, yow laay tontu, bis bu ngeen juumee leen transporteurs yi ba li ngeen defoon ci tabaski gi ngeen di nuróole, waxuma def sax nuróole lu tor noonu. Xoolal, waxuma ay 100 bus, Mais 300 bus danañ ko génne ne ku bëgg a dem Touba ñëwal nga dem Touba, ku bëgg a gàmmu ji ñëwal nga gàmmu ji, ku bëgg a dem fi ngay dem ñëwal nga dem.
mais 1000 la.
Gis nga accident yi ñoo ko tey, nañ ko wax, du dogalu Yàlla. Nan la ñu mën a jëlee plus de 60 bus wala 100 bus tasaare leen? Li tax ma ne ñoo ko tey te am naa fu ma ko teg, du benn dogalu Yàlla la. Dogalu Yàlla boo gis loxo nit ma nga ca. Xam nga lu tax ma ne ñoo ko tey? Bi bis yi ñu génne, ku leen yóbbu du ay Sénégalais. Ku leen conduire du ay Sénégalais. Demuñu Matam, demuñu Touba, Demuñu Kédougou, demuñu Diourbel, Demuñu Ziguinchor, demuñu Ndar Géej.
dem nañ Kédougou. Ziguinchor. Fépp lañ dem kay.
Ba dellu si zéro accident. Ñu ñuy bëgg a tànqal di fatt suñu nopp naan tali bi moo tuuteeg da ngeen ko war a def deux voies, quatre voies, cinq voies. Suñu koy def ñoom seen yoon nekku ci. Loolu mësu leen a intéressé. Xam nga li am solo mooy lan? Permis à point yi ñu wax nañ ko indi. Maa ngi dégg le ministre de l'Intérieur def na ci tey jàkkaarloo bu am solo ak gaañi ne leen am na yu ñuy préparé yoo xamante ni même policiers yi nga xamante ni ñu ngi taxaw wala gendarme Danañ leen defal loo xamante ni lu ñu def lu dul yoon danañ ko gis, danañ leen filmer ñu.
caméra.
Loolu lay mooy li am solo.
Wallaay.
Ku nanguwul ñu ne la Jaara nga, ku nanguwul yar sa bopp ba war a xam ni dëgg dafa war a nekk ci sa deret nga koy doxal. Ñu indi lu lay sàmm.
Ayca
Li lay sàmm pour nga nekk ci dëgg wala nga jubbanti la pour nga nekk ci dëgg, ñu indi ko.
Jërëjëf.
Accident yi du jinne du rab. Nit ñi la. Zeyna, nit ñi la yaru, ñàkk a yar ak ñàkki teggin, di dawal di mandi, newuma ñëppay mandi nag. Wala ngay dawal di bàyyi sa xel leneen, wala nga dawal ñàkk a considéré passage yi nga xamante ne ñoom nga sëf. Li ma wax nag am na fu ma ko teg. Ku may porter plainte, porter ma plainte ci loolu. Mais nan la Dakar Dem Dikk mën a yóbbee ay millions yi nit ñu dem tabaski ji, mu indiwaat leen zéro accident? Yow boo jógee tey la doomu aadama yi rey ay 11 personnes, rey ay 200 personnes, 300 personnes, te nga ni bu kenn wax. Suñu waxee nga ni tali yee yaatuwul. Mais ba kañ? Oto boo xamante ni pono yi amul benn rëyir.
Merci imam.
Nga koy dawal. Nañ waxante nag li nga xamante ni mooy lii dëgg te ñu mën ko dégg jëfe ko. Ku ko ragal wax tamit da nga ko joxeñ.
Merci.
Pam Djibi Ndiaye, prépare-toi, màggal gaa ngi ñëw, c'est dans combien de jours?
Léegi rek.
Léegi rek incha Allah.
Dans 2 jours ñu dugg ci.
Delluwaat leen ci bëgg ay multiplier pass yi, wala ngeen def ko 5000, ngeen def ko 10 000 francs, ngeen xool ba xam état dana reculer wala du reculer.
Wallaay.
Gàcce ngalaama Nuñ ko tuddee ci Malick Ndiaye, fi nga ko jàpp foofu la na gën a dëgër, incha Allahu taala.
Merci beaucoup, imam. Imam Dramé laay jox kàddu gi mu ñëw rek ci sortie tey Ousmane Sonko par rapport ak li nga xam ne moom mooy xew-xew yi fi xew. Ñu jàpp ni réew mi actuellement économique dafa xaw a am ay jafe-jafe. Ñu bari sax di wax ni dafa am ay liggéey yu càmbar yu métti yoo xamante ni lak ci lu gouvernement mu ngi ci. Alors gis nañ tey sortie Ousmane Sonko, ban jàngat nga ciy am, imam?
Waaw, Ousmane moom, ñun moom du ñu bett. Ndax ñu ngi sant Yàlla suñu borom daf ñoo xamal kan mooy Ousmane. Xam nañ ko, xam nañ ne baraka la bu Yàlla wàccee ci Sénégal. Du suñu ndam, du suñu Yàllaa ñu yërëm rek baaxee ñu ko. Parce que réew yi yëpp fi ñu rawante mooy leader yi.
Xanaa neewuñu.